Ñu ko waxee woon rek, xeet yépp bëggoon nañoo am laylatul qadr. Gannaaw laylatul qadr nag, ni Alquran waxe: inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Suñu Boroom dafa saxal ne Alquran mi ngi ko wàcce ci guddi gii. Ulama yi bari ay coow ci laylatul qadr, ban bis la ci at mi. Am ñu ne day wëndeelu ci at mi, waaye weer wu ne mën na caa nekk. Ñooñu wax ñi ci dese liñ gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu gu nangu nañ ko, nekkul loo xam ne lii dañ naan nangami fan rek ci lay doon, waaye nag du génn Ramadan, ci weeru koor rek lay nekk. Weeru koor wi lay nekk, ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi, ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor, du julli ba laylatul qadr ñëw mu woor ko, fanaane koo julli daal di toog. Te kon diine ji ni ñu ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee, jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee. Suñu Borom nëbb ko jaam ngir yërmande. Sallallahu alayhi wa sallam ne suñu Borom xamaloon na ma laylatul qadr bi ma ñëw di leen ko wax, mu fàtteloo ma ko. Loolu waruñu koo xamal nit ñëpp, waaye tekkiwul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, weesu na xam ko. Yonent bi xam na ko, xam na lu ko wees sax. Bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay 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 daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam bu laylatul qadr ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy laylatul qadr. Laylatul qadr nag, bi nga xamee ne suñu Borom nee na wàcce na Alquran ci guddi googu, mu réel mbirum laylatul qadr ba ne: wa ma adraka ma laylatul qadr ya Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax xam nga laylatul qadr ni mu toll? Laylatul qadr xayrun min alfi shahrin, xayrun min alfi shahrin yooyu sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax. Am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir Banu Israil. Ñenn ñu ne Shamsun la, ñu ne Shamun la tuddoon. 1000 weer yoo xam ne mi ngi koy dund amee kàttanam, di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd Yàlla. Bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu Yàlla ngir di tuubloo ñi réer. Mu amee 1000 weer jóge fi, biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp, fàtte liñ amoon. Suñu Boroom dabaatal leen, xamal leen ne leen am ngeen lu gën loolu. Waxuma la li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd gi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Waxuma leen weeru koor, waaye genn guddi gi wax laylatul qadr rek, dundal ko moo gën 1000 weer yooyu ngeen di wax. Kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko. Mu mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy, xam ne loo ji rek mu sax bu baax. Ñun ñii ji nga dem di nelaw, ñu ji ba bàq bi wow, bu bañatee taw nag nga amee sa jiw la mel, wala boog bu ca déwén saa bu tawatee xanaa nga ji. Waaye fi ko xas ba dundal te dundaloo ko moom, dundaloo ko yow, raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul ñu fekkee at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko. Ah, ku xamoon nag ëllëg na mu mel, doo xeeb dara. Lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba, dana la jaral sa bakkan bi, dana la jaral nelaw, dana la jaral noflaay, dana la jaral waxtaan. Ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf. Keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam. Nee ñu ci dem àjjana day ci texe sax ci bàmmeelam te demagul àjjana, buñ ko ne woon ñëwal dellu àdduna, dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay, ndax xéewal nga muy gis. Kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu siwaat àdduna ngir jëf rek a tax, ngir dabaatal jëf, jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko njëriñ loo xam ne ndollant lay doon. Muy sa alal joo yëkkati, moo xam da nga ko sarax miskin, wala nga jox ko waaye Yàlla, wala nga def ko ci jàkka, wala nga xetlee ko aji lot, La ko jaaxle ku mu doon, ndax diine yuminuuna bil xaybi, gannaaw gëm kumpa, wa yuqimuuna salaat ak taxawal julli matal ko, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci tegu. Li nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ko, nga yëkkati ci xol bu tàlli ngir jëmm Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla ak na nga ko ca defee rek. Yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba mënees koo xiyaas, ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam, nit ki buy nelaw sax ñu di ko bindal tuyaaba, buy nelaw sax ay cëram di tudd Yàlla, cëram yépp du lamiñam rek, waaye cëram yépp ba ci deretam, ay yaxam ak léppam day tudd Yàlla. Kooku imaan ji sax moo koy maye, ndax imaan mooy indi xol bu leer, te xol bu leer mooy indi al ilmu laduniya. Te al ilmu laduniya mooy xam-xam bi nga xam ne la ñu bind ca lawhu mahfuz, sa xol dafa leer leer goo xam ne dafa mel ne seetu jàkkaarloo moom, nga xam ne boo xoolee seetu bi di ca gis lale nga xam ne dafa jàkkaarloo moom. Kon imaan moom mooy jiitu lépp, mooy sartu lépp. Al imaan nag bil xaybi ñetti daraja la. Ñu wax la rek nga gëm nangu, amatu sikki sàkka, mooy imaanul ajaayisi. Niki nit ki nga xam ne dégg nañu ne rek l'islam mooy diine dëgg ji, yonent bu tudd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni, moo indi alquran, ku def lii bàyyi lii bu keroogee nga dem àjjana. Mu dégg loolu rek gëm ko, dogu ci, amatul lenn lu mu ci xalaat ndax lii la muy war a nekke wala lu muy demee. Dafa gëm rek ne loolu moom gëm naa ko rek, ba mu wóor ko ne wóolu na ko wóolu goo xam ne ni.